Boy Diop, Sa Thiès.
Boy Diop.
Boy Diop wala Boy Diop, Fatim?
Boy Diop, Diop.
Boy Diop moo féete seen ndajoor. Boy Sa Thiès féete seen càmm. Waaye Fatim, nañu daje waay mu neex.
Waaw, nañu daje.
Lamb day gaaw.
Sa Thiès numéro 2 ndax dina jël turandoom?
Ah, bu doole turandoom dana toog fa. Ñu ngi xeex.
Ñu ngi xeex.
Ñoom teel nañoo xeex ah daba. Teel nañoo xeex ah daba.
Diop ak Sa Thiès.
Teel nañoo xeex ah.
Buur nee na teel ngeen a xeex. Eh Diop, Sa Thiès. Buur nee na teel ngeen a xeex.
Teel nañoo xeex Fatim. Wuyu leen Fatim. Jox na leen sama yóbbante.
Wax naa leen ko de.
Fatim jox na leen sama yóbbante.
Mais Sa Thiès jëlul turandoom ah.
Ah, jëlee ko turandoom de moom.
Ah.
Waat na mën naa bëre.
Non, turandoom du leew too ñetti yoon.
Déedéet, moom mbiri mbàcc lay doon Fatim. Mbiri mbàcc lay doon. Sa Thiès numéro 2, Boy Diop. Ñu ngi dégloon tey Fatim Diop da baax.
Ñaari mbër yaa ngi dégloonte. Yoo écrit Barak Mbooloo.
Ana Barak Mbooloo. Ndeysaan. Leewtoo bee ngi bëgg a yàgg.
Ndeysaan, Sa Thiès numéro 2, Caaroy ndigal.
Bu ñu dajewul kenn du xam li sa morom indi ak la mooy sa faayu morom.
Déedéet, Leewtoo baa ngi bëgg a yàgg.
Waaye bu ñu dajewul kenn ku ne doo xam sa ay day jeex na, jeex na, jeexul Fatim, jeexul.
Pour jeexul.
Sa Thiès 2, Boy Diop.
Sa Thiès 2, Boy Diop.
Eh, door yo.
Sa Thiès a ngi door.
Mu ngi door Fatim. Mu ngi door Fatim. Luy am? Génn nañ sax.
Sa Thiès ay am avertissement.
Da koy jël.
Mais doon nu turandoo ma.
Da koy jël Fatim.
Mais doon nu turandoo ma.
Eh, kooku doomu Double Less la.
Oh là là.
Kooku rakk Omar Sakho la Fatim. Fatim yaa ngi fecc Fatim. Daba xanaa da nga am xaalis daba. Daba xanaa lamb ji daa neex daba.
Arbitre sifflé na.
Daba xanaa tey Pape Dieye fa la aye tey Fatim.
Eh, buur bàyyi.
Ay ca Sa Thiès numéro 2, Boy Diop. Sa Thiès dafa xeex Fatim.
Xeex bi baaxul Mais xeex bi baaxul.
Waaye xeex bi baaxul, d'accord ma ci. Daje nañu, jeex na. Sa Thiès, Sa Thiès xawoon nañ laa yooru. Boy Diop xawoon na ko yooru Fatim.
Xawoon na ko yor songu bee des.
Santal Yàlla.
Sa Thiès moo jàpp ci ngemb, mais Boy Diop jàppagul ci ngemb.
Boy Diop jàppul dara. Wala Boy Diop ngi door pour mu sigi.
Waaw, ndax da koo ndengee.
Boy Diop ngi door pour mu sigi. Mu ngi door pour mu sigi Fatim.
Mais Sa Thiès sànq li ma xool ci moom xadar boo xam ne nii.
Man de foog naa ni lu ñu dajee mu jeex.
Sa Thiès a ngi door ci suuf. Eh waay, général Malika
Ay ca Fatim mu ngi xeex, mu ngi xeex Fatim, mu ngi xeex. Boy Diop caxabal bi tànk na ko ñaari yoon Fatim.
Mais est-ce que xam nga ni Boy Diop bi ñu bëre?
Mu ngi bëre caxabal bi mooy ñaareelu yoon.
Bu mu ñett nag na xool leneen.
Na xool li muy def. Ay ca Boy Diop, Sa Thiès numéro 2. Eh, Boy Diop ngi dóor. Boy Diop ngi dóor.
Mais ñaari mbër yi jege nañu saako.
Eh Fatim, lu yam dañuy demaat saako. Caxabal ba
Dañ ko